Defe naa gis ngeen mbind mi ma taf si kaw. Waa ji lim na Oustaz Omar Sall, lim tonto Alpha, lim tonto Masseck, nit ñi ay doomu njaaloo lan. Ba pare nag tegal ma si jërëjëf Serigne Touba te dara fekk ko si. Ok. Sa waay, kaay fii ma limal la ñan ñooy doomu njaalo yi.
Salaamaaleykum. Juste wane benn mbir bu waa ji di def. Babacar mi di saaga sëriñ si, di traité nit de njaaloo, adultère, et cetera, ak saaga yeneen saaga yu muy def yëpp. Les compte bii ni nga xam ne moo commentaire su naan di vidéo boobu, compte commentaire kooku lay tontu. Kooku moom compte am la, moom Babacar. Mu ngi nii, gis ngeen recherche bu ma def, Baye Cheikh Fall. Gisoo compte bi, compte gisoo dajji tarixa yi la ci bind. Compte bi ay vidéo mbokk yi lay publier, ay vidéo Omar Sall lay republier et tout ça, tu vois. Compte am la moom, du compte benn murit wala sofianke, compte am la, moom lay utiliser, bind ci commentaire vidéo mi saaga ay voilà waxkat prêcheur ahlu sunna yi. Bu ko defee mu wëlbati ko utiliser lu naa gis ngeen yéen a saaga suñu waxkat yi, ma ni dinaa wax lu mel noonu delloo ko seen sëriñ. Moom la képp day ut prétexte pour saaga sëriñ si. Waaw, donc kii wérut, il n'a rien à voir avec nous ni ahlu sunna. Kii bopp bi day bopp bi, voilà, wérut, mooy loolu.
Xoola ki tijji sab compte, dem ci sa vidéo, commentaire, saaga sa bopp, taf ko, fayu ci Sëñ Tuubaa, te fekk yow yaa ko def ngir bëgg a saaga kilifa diine yi. Après ñëw ne yow sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay dund, ci nga ñu bëgg a woo ñun ñu nekk ci. Salaamaaleykum wa rahmatullah. La xawla wala quwwata illa. Lii mooy ak waa bis. Tijji sa propre compte TikTok, dem ci sa propre beneen compte, saaga fa saw saaga wala wax fa sa wax ju rëy, wëlbati ko taf commentaire booba, saaga ki sëriñ yëpp ngir wane ne dañ maa saaga ma fayu. Fekk da ngaa bëggoon a saaga kilifa yi, fekk yow yaa ko def. Après nga wëlbati ko taxaw ci suñ kanam nañu lii may dund mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ana ban saxaaba nga ñemee jiiñ sa doxin wi ci ñii di daawa? Ana kan moo ñemee taxaw ne doxin wi may dox, saxaaba moom la Seydina Aboubacar nii la daan doxe, wala Seydina Omar nii la daan doxe, wala Seydina Ousmane nii la daan doxe, wala Seydina Ali nii la daan doxe? Waxuma la yonente bi sallam. Ana ban saxaaba nga ñemee taxaw ne doxin woowu benn saxaaba doon na ko dox? Kenn ñemewu ko. Tijji sa propre compte, saaga sa bopp, taf ko, tontuwaat ko, saaga kilifa yëpp, wëlbati ko ne yow sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngay dund, da ngay daawa, yaa nekk ci dëgg, ñun ci ay caaxaan lañ nekk. Ak toog def sa ab scénario ne am na kilifa gu ma woo wax ma nangam ak nangam, tontu ko, fekk yow yaa ko xalaat, tontu ca loola, bo jiiñaale ko tarixa bi yëpp, wëlbati ko ne sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngay dund. Ana ban sunna ngay dund? Mbokk yi, ñii ci lii lañ ñu bëgg a woo, ci lii lañ ñu bëgg a woo ne mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay fen, ay sos, taxaw ci kaw ay minbar di fenal ay kilifa, taxaw ci kaw ay minbar di fenal ay nit yàlla, di leen bañ, di leen bañ loo ay nit, di leen sosal. La hawla wala quwwata illa billah. Lii mooy ak wahabis, tout simplement rek pour wut mbooloo ak kiñaan. Barke alxuraan, wahabis tuubal 10 yéefar, fexe ba benn murit bu nekkoon ci ak murit génn dem fu mu jëm, moo xam na bañ a nekk, na taxaw rek ne nekkatuma ab murit, moo leen gënal fuuf tuubal 1000 yéefar. Seen yoon nekku ci ab yéefar rek, ay nguur jigéen ak ay kuy jaay seen bopp ñaat. Mais Sénégal amul jigéen ñu jullit ñu defaral ñu si aw carte ñuy jaay seen bopp, waaye dañ ko fa daan ñukk di attaqué gàmm. Jigéen ñu defaral ko carte pour muy jaay boppam, wane ne moom mën naa jaay boppam parce que am na carte, sa yoon nekku ci. Ngay attaqué ay jullit yu dajaloo di fàttali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sa gémmiñ di fuur. Nguur jigéen nga ne pat patiral li bon nga xamante ne ni fës lool, waaye duñ ci yëy yàbbi sax, waaye dañuy fekk jullit bu ñaan ko lii yonent bi daawu ko def ba mu attan leen ak noonu ak ñoom, di leen fenal guddi ak bëccëg, suba ngoon. Duudu koy moom muy ngóor sàll, barke alxuraan, lu ma yàgg di wax la. Discours am yi muy discours yëpp naan am na ko moo woo nangam sangam, yëpp day fen, amu ci kenn ku ko woo, ay scénario la rek. Am na, nee na am na benn bés am mbokkam mu doon takk soxna, xaw ma nu mu ko waxee noonu, nee na dem fa julli ba pare, boroom kër gi ne ko tonnil julli gi. Sëñ bi, loolu yanu na maanaa fii ci réew mi. War rabbil kaabati day fen, billahi lazi laa ilaha illa huwa day fen. Am na genn benn jamono boo xam ne Seen góor gi da daan wax ne daganal naa guddi gi, góor yeeg jigéen ñi jaxasoo leen, def lu leen neex. Billahi allazi laa ilaha illa huwa, day fen. Barke alxuraanu karim, day fen. Dara du ci dëgg, waaye def ko rek ngir yàq deru sofiyanke yi. Yéen bu ngeen gëmoon Yàlla, du ngeen jéem a nax Yàlla. Yàlla gëmmut, nelawul. Laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaay. Dara ump ko diggante asamaan ak suuf. Victimisé wu bi ak fen yi ak sos yi ak woro ji, lépp Yàlla xam na ko, te du ngeen ci mas a am ndam, insha Allahu.
I al imam. Waaw booy, yaa ngi toog de? Tooguma de, maa ngi naaw. Waaw yow ñàkk kersa de. De ñàkkuma kersa de. Yow xam nga ne maa ngi toog, nga laaj ma xam maa ngi toog. Déet, maa ngi naaw. Waaw, yaa ngi naaw. Waaw, maa ngi naaw. Waaw, kon baax na.
Waa ji maam fen lu mu ko jaral daf maa yéem. Maam lu mu ko jar da koo jaral fen, da koo jaral quoi. Jikkoy naa fekk dëgg moo nekk si moom. Ay jamono pour wane ni moom dafa am cheikh, lii la doon ndaxee nit yi di leen ko envoyé, waaye lii du preuve, ndax lii ku nekk mën na ko. Bal sax dinaa leen publier vidéo tuto nu ñuy defaree genre vidéo yi, ne man ma nekk man sama jëm bopp, ma nekk ñaar, mel ni ñaar nit ñooy wax, man si jëm bopp, alors que aw ma cheikh, aw ma dara. Clonage vidéo, montage la vidéo boo xam ne voilà, depuis l'avènement TikTok lu ñu maîtriser la, lu ñuy def la facilement muhim. Donc yow da nga war a wane benn vidéo boo xam ne live, da ngay nekk en live ak sa cheikh, wane ne oui, ñu ngi nii en live, man ak sama cheikh. Voilà, sa vidéo bi du ngeen sax laalante, tout ça bi ko yegg amagoo compétence boobu noonu. Boo demee sax sa vidéo peut-être dañ la ko defaral muhim. Donc lii du preuve. Ñun nag am nañ preuve ni yow doo cheikh. Démb rek wax naa ak sa waajur bu jigéen pendant 15 minutes, appel téléphonique. Loolu yëpp ñu ngi ko yor. Voilà, Babacar, da ngay fen, amoo doo cheikh. Waaw, amoo benn cheikh, loolu ay fen képp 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 la. Voilà, on l'affirme. On en a la preuve aussi, donc ne nous tente pas. Léegi lu tax fen jaral nit ki lii muy fen ak fen yu bëree bëri? Babacar dafa fen su lu bëree bëree bëri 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 pour layal boppam, day absenté wu, def ay bêtises, ñëw fen. Léegi xool leen naka la ñuy defee genre montage yi.
Comment faire une vidéo comme ça? Vous êtes nombreux à me poser cette question en commentaire. C'est pas vrai, personne me l'a demandé, mais je vais vous montrer. Ok? Avant de commencer, abonne-toi et mets la vidéo en favori. Sinon, elle va disparaître sur TikTok. Ok? Let's go.
D'abord, vous allez poser votre caméra de telle sorte qu'elle ne va pas bouger. Ensuite, vous filmez votre première vidéo à droite et vous l'enregistrez. Après, vous vous déplacez vers la gauche et vous filmez votre deuxième vidéo. Vous l'enregistrez aussi.
Ensuite, vous allez sur CapCut et vous cliquez sur Nouveau projet. Vous sélectionnez votre première vidéo. Vous allez sur Superposition et vous prenez votre deuxième vidéo. Vous l'ajustez en plein écran. Vous défilez à droite, vous allez voir masquer. Vous cliquez sur masquer, puis sur diviser et inverser qui est en bas à gauche. Et vous tournez le truc là qui est au milieu, vous tournez jusqu'au milieu. Et là, c'est bon. Et vous enregistrez votre vidéo. On va voir les résultats.
Salut, ça va? Tu t'appelles comment? Babacar? Moi aussi, je m'appelle Babacar. Tu fais quoi dans la vie? Rien. Moi aussi, je fais rien. Les gars, ne dites pas que ce mec moche à côté de moi, c'est moi.